Waaw, loolu mënta ñàkk, ndax audiovisuel dafay lu diis gann ci wàllu matériel, dafay lu diis gann it ci wàllu liggéey. Bul gis nit ki mu ñëw rek filmeel la, nga toog 2 fan ñett gis lim la filmeel, monté nañ ko, defar nañ ay bannière, habillé ko, toppatoo ko ba nga xam ne yow boo toogee sa saal di ko seetaan wala nga gàddu sa téléphone di ko seetaan, sa xol day seddu guy. Rawatina nag ci benn temps boo xam ne c'est un temps record, cant yoo xam ne samedi la, dimanche, lundi, boo xefee vidéo yi tàmbalee dugg. Boo demee Facebook fekk ko fa, ànd ak ay photo yoo xam ne photo yu mucc ayib la, nga xam ne dañuy immortaliser sa bis. Day mel ni bis bi weesu na, waaye tey la bis bi gën a xew, tey la bis bi njariñ yi nga xam ne génn na fa, tey la gën a tasaaroo. Loolu média moo ko man. Rawatina nag mu amaale qualité, nga xam ne booy xool photo bi da nga xam ne lii appareil bi ko jël, macha Allah, appareil la boo xam ne dafa am qualité, lu am solo la. Vidéo bi tam boo koy seetaan mën nga configurer ne dama koy seetaan en HD, nga xam ne haute définition lay doon, parce que nam nañ ko dugalee ci biir YouTube bi dafa tege ci xam-xam. Ndax vidéo am na noo koy jëlee, boo ko dugalee sur YouTube, maanaam da nga koy seetaan, waaye seetaan bi boo fa bàyyi koo seetaan beneen vidéo, di nga xam ne vidéo bi ma mujj seetaan moo gën a baax ba jiitu ci wàllu qualité sonore, maanaam ci li ngay dégg muy wax ji, maanaam it ci wàllu qualité d'image. Boo xoolee image bi di nga xam ne bii ma mujjee seetaan moo gën fuuf bee ma seetaanoon ci tel télé wala ci tel barab. Léegi nag dañuy fexe IMTV mën a dugg foofa, liggéeyandoog ay mbokk taalibe ci seen bisi cant yoo xam ne liñ ciy jublu mooy wane liggéeyu Cheikh Moussa ci jëwriñ ji nga xam ne moom la leen Yàlla féetale ci barab yu baree bari. Xam naa buñ koy lim mën naa bari, waaye ñëpp ñi nga xam ne wóolu nañ IMTV ba woolu ko ci seeni jataay, ñu déplacé wu indi matériel jëlal la sa bis. Léeg-léeg mu nekk sax bande annonce boo xam ne njëkk bis bi fa lay tàmbalee, ndax loolu am nañ possibilité def ko, jëlal la bande annonce bu mucc ayib, maximum 4 minutes, 5 minutes, parfois 10 minutes, des na ci yow rek, lancer la ko ci suñu plateforme yëpp, muy YouTube, muy TikTok, muy Facebook, muy Instagram, lépp ñu mën faa seetaan sa bande annonce, xam ne bis sàngam mi ngi jub si, ñan ñoo koy amal, mbokk taalibe yoo xam ne ñu ngi jokk ci sang diw sàngam mi nga xam ne mi ngi jëlee li muy woote di xam Yàlla, yegg ci Yàlla ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Loolu bu ñu ko tasaaree ba bis ba, am nañ possibilité defal la mini documentaire boo xam ne yenn ci mbokk taalibe ñooy waxtaanee jaar-jaaru bis bi, jaar-jaaru sëñ bi, jaar-jaaru Cheikh Moussa, li mu woote lan la, ba pare couvriraale cant gi lépp, nga xam ne bu weesoo tuuti ñu jàllale la ko suñu chaîne YouTube, nga xam ne boo demee abonné yi, macha Allah, mi ngi dolli ko. Boo demee TikTok it ñu mën laa defal ay coupure yoo xam ne yu ama am solo, nit ñi mën koo jëriñoo.